Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci jataay bi ak sàkku gi, ndax def di buntub xam-xam ku ko ubbi, ñëpp ameel nañu la ak cant, ndax dafa mel ni Yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp luy jariñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam. Kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu, dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi googu mu ko ubbi. Léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey di waxoon ci njëlbeen gi ni Yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu ko. Jaamu googu da daan yónnee ay yonente bi mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef di mu jóg yonente yi, li nga xam ne moom la andi ci la texe nit ki nekk ci àdduna ak ci àlaxira. Ci biir xam li mu andi nag, jàng ay jaar-jaaram, ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale ko ci ak juddoom, fa mu jaar di nàmp ak la fa xew, fi mu jaar ci ak ngoneem, fa mu jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu àddina, wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen ci aju. Loolu lépp la ñu ci jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo. Ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu weesu yonente bi ak njëlbeenu wooteem ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu daj ca gëm ga ñu ko gëm ci bundu xataal yooyu ñu ne doon bundu xataal. Kon tey dañuy jàll ci ni bundu xataal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm, waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ak coono yi ñu ko daan sonal. Loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li Yàlla di wax ci Alquran ni fa siiroo fil ardi fanzuro, na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la ciy teg mukazzibina wala munzarina. Muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nañ xool doxinu ña ko jiitu woon. Fépp foo xam ne nit jaar na fa jàll, boo fa jaaree mu wóor la nga jàll, ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan, comme ni ma ko waxoon ci gannaaw. Fépp foo xam ne nit jaaroon na fa am ay pakk ci yoon wi, mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar, ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonent bi doon woote, saxaaba yi gëm ko, jànkonte ci ak lañ ca jànkonteel ba jamono bi ñu toll, yoonu Yàlla fa mu nekkoon fa la nekk. Képp ku jóg jaar ci yoon wi, lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte. Waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ko muñe woon ak résultat yi ca mujj, dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ, tey xool résultat ba ci war a mujj. Loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bundu xataal yi ñu doon bundu xataal saxaaba yi ak di ko bundu xataal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bundu xataal leen, sonal leen, waaye yemuñ foofu, dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam. Jaar nañu ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bundu xataal, ndax dem nañ ba lañ doon wormaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy wormaal ci Abu Talib baayam bu ndaw boobu, ak di ko ruuse soxnaam su suñuy wax soxna Xadija. Yëpp dañoo dem ba xaw koo bët, àgg nag ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ni kon Quraysh seen mboolem lam doon moytu dafa mujj daanaka bàyyi ko. Ka ñuy wax Abu Lahab te mu doon baayam bu ndaw, ndax mook baayam ñoo bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la, ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Kenn la ci kilifa Bani Hashim. La ña ca des daan ragal, ña ca des la ñu daan ragale ko si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal, mu doonoon noon bi gën a tar ci noonu islaam yi ak noonu islaam, noonu it ku dugg ci islaam. Taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa, muy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee. Ba mu waxee ba noppi, Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko: tabban laka yaa Muhammad, Ali hada jamaatana, ndax bi nga nuy woo dara taxul nga duñu dajale lu dul lii. Loolu romboon nañ ko. Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom, am na ñaari doomam ku ñuy wax Utba ak Utayba.
Ñoom la dencaloon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsoom, jëkk ñuy yónni yonente bi. Ñaari doomam yu góor yooyu, ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk nubuwa gi di ñëw. Waaye bi yonente bi wootee yonente gi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon, ba dañoo mujj fase leen. Bi Abdullahi faatoo, Abdullahi mooy doomi ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu faatoo, Abu Lahab daf ci am mbégte lool, daal dem ca mushrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar la. Abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom, léegi li mu amoon lépp faatu na, moom rekk ci des. Waxoon nañ ci ginnaaw it ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy aj ak ci marché yi ngir di ko weddi, ndax yonente bi bi mu woowaa Qurayshin li man lépp mu def ko te wuy si wuñ ko, da cee boole woon aj gii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaz, nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw, ñu defa daje, mu doon marché bu xumba xumb. Yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje, ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma Yàlla yónni. Waaye Abu Lahab la doonoon ab liggéeyam, jaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi. Saa bu waxee ba ñooñu nar koo gëm, mun leen day fan, li muy wax dëgg, dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen, yàq na fi diggante jëkkër ak jabar, yàq na fi diggante doom ak baay, yàq na fi diggante mag ak rakk. Maanaam wax a wax daal wax yu ñaaw a ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aj yooyu. Ci biir loolu it Abu Lahab mi ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lu yonente bi daan def ci ay lu Abu Lahab daan def ci ay métti digganteem ak yonente bi rek, soxnaam soo si ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege mbaa lu ko raw ci sonal yonente bi. Daan jël ay dëkk di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci guddi gi, jógee këram jëm ca Kaaba ga, mu defa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor. Loolu Ummu Jamil daana ko def. Moo tax alxuraan ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahabin dañ tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran zaata lahab, daal ni wamraatuhu xammaalatul xatab. Soxnaam soosu nga xamante ne moo doon xammaalatul xatab bi, léegi moom moo doon Ummu Lahabin. Soxnaam soosu mooy Ummu Jamil. Dafa doonoon ku ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom. Lu ne daana ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fenal, di ko duural, di taal sawaraw fitna ci digganteem ak nit ñi, di jeqi ay xare ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax alxuraan di ko wooye xammaalatul xatab. Bi mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab, dafa daal di ñëw ci yonente bi, daal di mer. Mi ngi fekk yonente bi toog fa Kaaba ga ànd ak Abu Bakar, mu ñëw yor aw doj wu mag. Waaye ba mu ñëwee, Yàlla ci boppam moo tëye ab gisam ba gisul jëm yonente bi. Ñëw na ba tiim ko mook Abu Bakar te gisu ko. Mu ni Abu Bakar, ana sa àndale, ana sa àndaale bi? Daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon de doj wi dinaa ko nangam nangam. Taf boobu mi ngi tiim yonente bi sax, waaye nag Yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonente bi. Ba Abu Bakar bi Ummu Jamil walbati ko, dañu waaw, dañu yonente bi ndax gisu la? Yonente bi ne ko Yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu. Dem na ba tiim ko, mu dend ak Aboubacar te gisul yonente bi. Aboubacar la gis, ne ko ana sa àndandoo ba? Aboubacar ne ci Yàlla, mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj bi ci kawam la jëm. Ba bi mu wëlbati ko Aboubacar dañu yonente bi xanaa dafa laa gis? Yonente bi ne ko Yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu. Mu daan wax ni man de ab woykat laa, te woykat kuñ war a moytu la, ndax Muhammad ab woykat képp la, moo tax muy indi ay sajon di nu saaga maag suñu jëkkër, sama jëkkër. Waaye daal di woy aw woy, daal di ne muzammaman asayna. Yonente bi lañ daan tudde muzammam, muzammam, muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kawam moo borom këram, muy tabbat yadaa abi lahab. Mu jubloo wax ne Muhammad Ab woykat la te may itam ab woykat la. Daal ni muzammaman asayna, muy mooy nañu kii di muzammam, te yonente bi lañ daan wooye muzammam. Wa amrahu abayna, mbiram bañ nanu ko. Wa diinahu xalayna, diineem it bañ nanu ko. Daal di wëlbatiku. Wax nañ ni bi mu ñëwee ba tiim Abubakar dani ko sa àndandoo bi daf noo ŋàññi maak sama borom kër. Abubakar ni ko laa wa rabbi haasihi l bunya, ni ko giñ naa ne ŋàññiwu la, giñ naa ko ci borom néeg bi ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen. Maa yantiqu bi shi'r waaye taf wala yatafawwahu bi, ndax kooku de lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm. Mu ni ko danga ko dëggal. Abu Lahab loolu lépp mi ngi ko daan def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la, ndax mook bàyyam bokk benn baay, dëkkam di ab dëkkandoom, ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw woon nii. Waaye noonu ko Abu Lahabin daan lore, noonu la ko dëkkandoo yi ci desit daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram, Abu Lahab moo ci jiitoon, ak Alxakam Ibnu Abil Aas Ibnu Umayya, ak Uqba Ibnu Abi Muayyid, ak Adiy Ibnu Hamra as-Saqafi, ak Ibnul Asda al-Husali. Te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon, waaye kenn ci ñoom muccut. Nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli, ñu jël am seburiit xëpp ko ko. Yonente bi daan def saabuñ ko xëppee seburiit moomu, mu wut ab bant falan ko, mu génn ba ci buntu ba rek, mu bàyyi ko foofu, di leen wax ne leen: yaa bani Abdi Manaaf, ay yéen bani Abdi Manaaf, lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man? Gan xeetu dëkkaale la? Bu masaan di génnee seburiit mi ñu ko tuur, da leen di wax leen: yéen doomi Abdi Manaaf, ana gi xeetu dëkkaale gan la? Uqba Ibnu Abi Muayt ku dolli ku taraloon la ci aw doxiinam digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buxaari yu jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba gi, Abu Jahlin ak ñeneen ñu ci ay mbokkam yu fa toogoon, ñu ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba gi. Ñenn ñi daal di wax ña ca des ni leen: ana kan mooy andi seburitum gileem gële ñu rayam? Am ku jóg dem jële ko, ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ko jëli mooy Uqba Ibnu Abi Muayt. Bañ ne kan mooy jëli sebrit moom, moom moo dem jëli sebrit moomu. Bi ñu fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di julli, mu xëpp ko ko, ñu taxaw ñu ñëpp di ree, ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox, jël leneen, setal ko, setal ba mu set. Waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutu na siggi ngir taq-taq yooyu ñu xëppoon ci kaw. Umayya Ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy piis ngele ju ko, maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu saboté. Dafa mel ni moom yi muy Umayya Ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza. Ibnu Hisham wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg. Bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ni da leen di ayibal ca suuf, xeetu kii la daal, xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumaza. Ibnu Hisham noonu la firee ñaari baat yooyu. Ku ñuy wax Axnas Ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko lor, di ko sonal. Moom itam moom la alquran melal ci juróom benn melo. Juróom benn melo yi mu wax ni: wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaazin mashaa'in binamimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da dhalika zanimin. Juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas Ibnu Shariq la ko alquran melal. Abu Jahlin daana ñëw yisaa di déglu alquran ci yonante bi, di déglu li muy jàng, waaye da koy déglu ba mu neex ko mu dem, waaye du ko gëm, du ko topp, du ami teggin, du ragal yàlla, di lor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi.
Moom la Alxuraan di wax ne fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Ba mu ko jëkkee gis mooy julli ci xaram bi la ko tere ne ko bu ma la fi rombate nga di fi julli, ndax julli gi ngay julli bokkul ci li diine ji ñu fi xamoon. Benn bis mu romb ko muy julli ca maqaama Ibrahim, mu ne ko Muhammad néew ma doon bu fi julleete, daal koy tëkku ko tëkk gu tar, gëdd ko. Bi mu ko tëkkoo, yonent bi daal di koy gëdd moom itam, mu ne ko yaa Muhammad bi ay shay'in tuhaddiduni, yow loo may xuppe? Ne ko yow maa la ëppale fuuf mbooloo fii ci xur wi ñu nekk, xuru Màkka wi maa la fi ëppale mbooloo, ana loo am ba tax nga di ma xupp? Nee na Yàlla wàcce aaya ni fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya, na woo mbooloo ma muy woo, ñun danañ woo malaayika yi sawara. Kon loolu aaya boobu ci Abu Jahlin moom yi la wàcc ci xuppante gum doon xuppante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bis mu ñëw jàpp ñaari cati mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, poñe ko ba bët yi xaw a génn. Yonente bi ni ko awla laka fa awla summa awla laka fa awla, mooy tuskare ñal na la, tuskare ñal na la, tuskare ñal na la. Mu ne ko ndax danga may tëkku? Ne ko wallaahi yaag sa borom dara mënalu leen ma ko, ndax fii maa la fi ëpp mbooloo, ëpp la fi aw nit. Abu Jahlin ndof googu mu continué woon daf ko continué, muy gën di dolli ko. Muslim jële na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Abu Jahlin dafa taxaw ne waaw yéen da ngeen di bàyyi Muhammad fa mu toll rek muy ñëw di fëtam kanamam gi ci seen kanam, ci fii ci wetu Kaaba gi, comme ni muy jullee bu sujjootee maanaam kanamam gi muy fëtam ci suuf si ci seen kanam, da ngeen koy bàyyi rek mu continué ci. Ñu ne ko waaw. Mu ne giñ naa ci Laata ak Uzza ni su ma ko gisatee mu def ko dinaa dëgg aw loosam te danaa ko fëtam kanamam ci suuf si. Nee na mu ñëw fekk yonent bi di julli, mu ñëw ba mu demee ba bëgg a dëgg ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu gis mu jekki-jekki di arrière di arrière di arrière di arrière di arrière, mel ni ku tiit, xamuñ lu ko tiitloo. Ñu laaj ko ne ko waaw lu mu doon? Mu ni leen damaa gis lu mel ni ngaareel sawaral dox sama diggante ak moom ak boroomi laaf. Mu ne lu mel ni ngaareel sawara laa gis mu dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. Nga xam ne bi muy arrière nit ñi xamuñ lu muy arrière, waaye bi ñu ko laajee dañu ne li ma gis daal lu mel ni ngaareel sawara lu rëy moo dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. Waaye booba ginnaaw bi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu ma jegee woon rek malaayika yi dinañ ko jël cër par cër, maanaam lépp mu lañuy jël lay ko. Fañ daan wax kër al arxam bi bundu xataal yi mettee, yonente bi fa ñuy wax kër al arxam ibnu abil arxam fa la nekkoon. Kooku ak kër la gu nekkoon ci kaw Safa, mu daan def ñaare ku fay dugg sax da ngay làqatu ko fay dugg, ndax bundu xataal yi metti, ndax kuñ seen nga fay dugg rek ñu dal ci sa kaw, tàmbali laa sonal ci wax ak ci jëf. Moo tax daw fa dajeeg ñoom ci lu dul ak làqatu, ndax leeroon na ko ni bu fa dee dajeeg ñoom ci lu nit ñi gis moom yéefar yi danañ dox digganteem ak ndaje yooyu muy def. Jiisaa ci biir xur yi lañ daan daje di fa julli ndànk, kenn du leen yëg, waaye yéefari Xuraysh di leen ŋàññi. Saad ibn Abi Waqaas dóor na ci benn waay ba tuur deretam, mooy deret ji njëkk a tuur comme ni ma ko waxee ci ginnaaw ci islam. Léegi nag bu ndoxtaal yooyu bi mu taree ba tar, moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie. Mu xamal leen ni leen Éthiopie day ab buur nga fa boo xam ne am na diine jum gëm, foofa kenn du fa tooñ kenn ci kanamam, na ngeen fa dem làqutu ji fa. Kon digal li nga xam ni moom la yonente bi digle ñu gàddaay dem Éthiopie. Léegi Éthiopie am na ñaari gàddaay yoo xam ne saxaaba yi gàddaay nañ ko dem fa, ndax dañoo jëkk a gàddaay dem, bañ demee am fa ab diir ci xissatul Xaraaniq boobu ñu nettali di wax ni yonente bi bi muy jàng suratu Najmi ba agsi ci afraaytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra, ñu ne seytaane dafa sànni ci gémmiñam, ci làmmiñam, mu wax ni tilkal xaraaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Léegi yéefari Màkka yi bi ñu déggee mu mel ni dafa tagg laata wal uzza, bi mu demee ba agsi ca sujjóot ba, ba mu ne fasjudu lillahi wa'budu, ba mu sujjóotee yéefari Quraysh musrikoon yëpp dañoo maase sujjóot ànd ak moom.
Daan ni ko nag li nga doon bañ mooy lii, ñun liñ bëggoon mooy suñ xërëm bii nga gëm ni mën na dara ca Yàlla. Ginnaaw nag reconnaître nga nu ko, léegi nangu nañoo ànd ak yow, boo sujjóotale te Yàlla ñu mën a sujjóot ànd ak yow. Léegi nag loolu xissa boobu moo tasaaroo ba am ña demoon Éthiopie dégg ko, dégg ni yéefari Quraysh yi léegi jëbbul nañu ànd ak Muhammad. Loolu moo waraloon ñu ñibbisiwaat. Bi ñibbisee ba jub Makka, biñ laajee ñu xamal leen ni leen demeewut noonu. Léegi kon al hijratul ula illa habasha mooy loolu. Kon gàddaay gi ñu ngi ko def ci rajab ci juróomeelu atu gàddaay gi, juróomeelu at ci nubuwa gi. Bi nubuwa gi amee juróomi at ci lañ gàddaay, ci la première mbooloo ci saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie. Ña jëkk gàddaay dem fukki góor lañu woon ak ñaar, fukki góor lañu ak ñaar ak ñeenti jigéen. Usmaan bun Affaan moo doonoon seen njiit, ñoom ñoo ñu gàddaayoon dem Éthiopie. Mi ngi àndoon ak soxnaam Ruqayya mi doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax na ci ñoom ni ñooy kër gi jëkk gàddaay ci yoonu Yàlla gannaaw Ibrahim ak Luut. Ibrahim ak Luut ñoom gàddaayoon nañ ngir jëm Yàlla, waaye nag Usmaan ak soxnaam soosu di Ruqayya doomi yonente bi ñoo jëkk gàddaayaat ci diine Yàlla ginnaaw ñaar ñooñu. Loolu yonente bi wax na ko ci ñoom. Bi ñuy demit dañoo rocciku ci guddi, ci heure bu lëndëm lañ rocciku ngir bañ yéefar yi yëg leen di leen dogale mbaa ñu di leen gàllankoor ci dem googu ñu war a dem. Léegi ñu rocciku ndànk dem, Yàlla dogale leen ñu fekk ca tefesu géej gi, booru géej gi, ñu fekk fa ñaari gaal yoo xam ne gaal yi commerce lañ, ca lañ dugg ñu yóbbu leen Éthiopie. Ginnaaw bu ñu leen yóbbu ba ñu àgg Éthiopie la, ginnaaw bu ñu déparé ba noppi la ko waa Quraysh dégg ni am na mbooloo mu bokk ci niti Muhammad yu gàddaay jëm Éthiopie, ñu génn di leen toppi. Moo tax mbooloo génn di leen toppi, waaye bañ demee ba ci tefes ga fekk dem nañ. Ñooñu bañ àggee Éthiopie ñu fonk leen, teral leen, ñu nekk fa nekkin wu rafet, benn jafe-jafe amuñ ko fa. Waaye li leen tax a dellu si mooy sujjóot boobu biñ déggee ñu ne léegi yéefari Quraysh yi jëbul nañ, te jëblu ga dañoo déggee xibaar bi nu mu demeewut, ndax bi mu jàngee ba agsi ñaari aaya yooyu dañuy wax ne seytaane dafa sànni ci aw làmmiñam. Loolu aaya yii may nettali nii dafa am nekk ci lenn ci tafsir yi, ndax boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir ci mujjug xaj ji, surtout xaj ji, day wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu allahu ayatihi. Aaya bi noonu la waxee ni yonente bi musuma yónni benn yonente mu jëkk la, moo xam ab nabi la wala ab rasul la, te du am na ay mébéti boppam. Comme yonente bi lim amoon ci yéene ci yéefar yi gëm, mébét yooyu mu doon mébét ba bëgg ko ci xolam ba ëpp, moo waral seytaane ñëw jaar ci mébétam yooyu ba tabal ci lam ca tabal. Aaya bi noonu la waxee daal ni waaye nag la ca seytaane tabal Yàlla dana ko dindi ba mu set, mu bàyyi fa ay xereñam. Maanaam tafsiru Ibnu Kasir ba bi mu agsee foofu dafa andi ni ci alqa seytaanu fi umniyatihi, daal di andi ni yonente bi suuratu nañ ñu wàcce ba mu agsi ci afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Léegi seytaane dafa def ci làmmiñam mu ni tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Léegi loolu yi ci la yéefar boobu ñuy wax Salman al Farisi yi occasion, Salman Rushdie mi bindoon ay jamono ca ginnaaw te Imam Khomeini doon ko tëkku, ci la occasion ni léegi moom jàng na lu bari ci tafsir alquran yi, ñu wax ne Muhammad daana wax aayay alquran, seytaane occasionné ci ñëw wàccee ay aaya. Ginnaaw bu mu wàccee aaya yooyu ñu dindi ko sànni ni seytaane ko ci def, bokkul ci li Yàlla waxoon. Mun nag ginnaaw loolu am na te mi ngi ci tafsir yu mag yi nga xamante ne diine islam danañ ci sukkandiku, kon amuñ sikk ba fii nu toll ni alquran am na ci ay aaya yoo xam ne seytaane moo ko ci def. Loolu mooy téereb Salman Rushdie boobu ñu daan wax al ayatu seytaan yi lañ ko daan wooye, te Imam Khomeini déclaré woon ni ku ko rey rek ay millions ngi ma teg ngir ñu fayal ko, ndax ab jullit bu murtad dañ ko war a rey. Te kii 12 pays européens yi déclaré woon na léegi Imam Khomeini dafa mel ni dafay soññi terroriste yi, kon ñu itam nañ xeex ak moom. Xeex bi ñuy xeex moom mooy nañ dagg suñ relation diplomate ak Iran, muy loolee xewoon ci jamono, yaakaar naa du ñàkk ngeen dégg. Waaw, loolu day dugg ci biir xisab xaraaniq boobu moo war foofu la Salman Rushdie occasion pour yàq-yàq googu mu doon yàq. Naka noonu Ñi nga xamante ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie it, biñ déggee loolu ba ñibbisi, biñ ñëwee ba jub Màkka lañ laaj, ñu xamal leen loolu amut, ay jaawale la. Ñu am ak réccu lool ci ñëw gi ñu doon ñëw. Gàddaayu ñaareel gi léegi musiba yooyu ak balaa yi dafa continuer di tar ci kaw jullit yi. Waa Xuraysh di leen bunduxatal, di leen sonal, ñu dal ci seen kaw ba jafe-jafe yi ba mu jafe ba mu metti lool ci ñoom. Léegi dégg nañ it ni ñi gàddaayoon dem Éthiopie, Najaasi yi daf leen fonk lool, teral leen. Loolu it bokk na ci li metti ci ñoom waa Xuraysh, ñu ne nañ sàkk pexe ngir yónnee foofa, yable foofa. Teraanga jëm leen jëkkoon a teral moo tax yonente bi digal ñi ci desaat ci bi tartar yi mette ni leen da ngeen a war a gàddaay dem Éthiopie. Waaye ba mbooloo gàddaayaat yoonu ñaareel wii nga xamante ne mbooloo dañ cee gàddaay Éthiopie dem Éthiopie moom, 80 nit, 80 góor ak ñett demoon nañ. Ndax bu fekkee Ammar Ibnu Yasir bokkoon na ca, ndax sikki sàkk ci am, ñii dañ ne 80 nit ak ñett ñoo dem bu ci Ammar bokkee, ñii ne bu ci bokkut nag kon 82 nit lay doon, ak fukki jigéen ak juróom-ñett, 80 góor ak ñett bu ci Ammar bokkee ak fukki jigéen ak juróom-ñett ñoo gàddaay ci gàddaayu ñaareel googu dem Éthiopie. Waaye Xuraysh bi ñu déggee gàddaay googu ak na leen Najaasi yi fonkee ak toppatoo ba mu leen di toppatoo ak war maja, ñu ne nag ba tey nañ ci taxaw sàkk ci pexe. Ñu tànn ñaari waxambaane yu am xel, muy Amr ibn al-As ak Abdullahi Ibnu Abi Rabia. Booba jëpplooguñ, mujj nañ sax doon ay jullit, waaye booba doonaguñu ay jullit. Ñooñu lañ tànnoon, ñu boole ñu yaba ñu boole leen ca ay cadeau yu ñu war a yetaale buur ba ak ñi ko encadré, jël ay hadiye yu bare bare jox leen ni leen bu ngeen demee ngeen jox ko buur bi ak ñi ko encadré. Bañ demee, ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi lañ jëkk a jox lañ yor ci ay addiya, waxtaan ak ñoom ni leen dafa am ay waxambaane yu jóge suñu dëkk, te bañ fay jógee it dafa am ku fa feeñ fekk li ay baayam ak i maamam gëmoon mu weddi ko, indi fa jeneen diine joo xam ne xamuñ ko, suñuy baay xamuñ ko, ba tax yàq na fa diggante nit ak jabaram, yàq na fa diggante mag ak rak, yàq na fa diggante doom ak baay. Léegi nag dañoo ñëw fii ngir yàqal si leen. Yàqal googu ñu bëgg a yàq si seen dëkk bi nag moo tax magi réew ma ñoo nu yónni ngir ñu leeral leen ni ñii ay yàqkat lañ, ba ngeen xam ni ngeen taxawee ci ñoom. Ba ñëwee nettali ñoo wax ko encadrement bi wër buur bi ba noppi fab seeni hadiya jox leen ko, ñooñu daal di leen di jàppale ci xalaat boobu. Biñ demee ba gis buur bi, biñ waxee ba bàyyi, léegi ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi fekk ñoom lañu jëkk a gis ba neexal leen, daal di wax buur bi ne ko waaw, wax nañ dëgg de, ñii de li ma ci xam mooy nga gaaw génnee leen, delloo leen fa ñu jëmoon, ndax lu ko mooy danañ yàq sa dëkk bi. Mu wax ni du sukkandiku ci loolu ci lu dul mu woo leen laaj leen ñoom ba dégg li ñuy wax ñoom ñi ñu wax ñi ñu tuumaal, daal di yable ni gan ñooñu fi ñëwoon nañ ma leen andil. Biñ leen andee, buur bi ni leen diine ji nga xam ne moom ngeen yor ba tax ngeen tàggoo seen waa dëkk bañanteeg ñoom, te taxul ngeen tàbbi ci sama diine, tàbbiwu leen ci jenn diine ci diine yi ñu xam. Léegi diine jooju lan la? Ka ñuy wax Jaafar Ibnu Abi Talib moom moo doon porte parole bi war a tontu, moo tontul délégation yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko yow buur bi, ñun dey mbooloo lañ mu nekkoon ci ak réer, dañu daan jaamu ay xiram, daan lekk medd, di def ay ñaawteef, di dogug bokk, di ñaawal ak dëkkaale. Nit ku ne ku mu ëpp doole won ko la mu ko ëpp doole. Ci loolu yi lañ nekkoon ba Yàlla yabalal nu ab yonent bu bokk ci nun, xam nañu ko, xam aw askanam, xam nañu ak dëggalam, xam nañu kóoluteem, xam nañu ak fegoom. Mu woonu ci ñu wéetal Yàlla di ko jaamu moom képp, bàyyi li sunu bàyyi daan jaamu, muy jaamu ay doj ak i xiram. Mu digal nu ak dëggal, digal nu matale kóllëre, digal nu jokk bokk, digal nu rafet ak dëkkaale, digal nu moytandiku yu araam yi, digal nu ñuy wattoo tuur deret, tere nu mbooleem ñaawteef yi, tere nu wax lu waxi caaxaan, Tere nu lekk alali jirim, tere nu xas jigéen ñu sangewuñu, digal nu ñuy jaamu Yàlla moom képp te bañ ko booleeg dara, digal nu julli, digal nu asaka, digal nu koor. Lii de lanu digal ñu dëggal ko, gëm ko, topp ko ci diine jum nu woo jële ko ci Yàlla, di jaamu Yàlla moom képp te duñ ko boolee teg dara. Lam araamal ci nun nu araamal ko, lamu nu daganalal ñu daganal ko. Loolu yi bañ ca nekkee sunu mbokk yi di jalgati sunu diggante ak ñoom, dina bundu xataal, mbugal nu, fitnaal nañu nu ba mënatuñoo jëfandikoo sunu diine joojee ngir bëgg ñu dellu ci jaamu xiram, bàyyi jaamu Yàlla, ak bëgg loolee nga xam ni moom la ñuy daganal ñoom ci ay ñaawteef, ñu fekk leen ca di ko daganal ni ñu koy daganale. Biñ demee ba not nu nag, tooñ nu, xatal nu, dox suñu diggante ak suñu diine, moo waral ñu génn ñëw fii ci sa dëkk bii. Dañ laa tànn nag ci keneen, maam ñeneen adduna bi bari na ay buur, waaye yow lañ tànn, xeymee ma dëkk ak yow, yaakaar yit ni kenn duñu tooñ fi yow. Loolu la Jaafar Ibnu Abi Talib tontu Najaasi bi mu ko laajee. Najaasi ni ko ndax yor ngeen dara ci lim leen andil ci ay wax yu jóge ci Yàlla? Jaafar ni ko waaw. Daat koy mu ne ko jàngal ma dégg. Mu jàngal ko njëlbeenu kaaf, njëlbeenu suuratu Maryam, kaaf haa yaa ayn saad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya is naada rabbahu nida. Noonu la ko jàngee ba àgg ca fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyan fa ajaaha almaxaadu ila jiz'i naxla qaalat yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiyan. Ba tariwaale xissa bi nga xamante ni Yàlla nettali na ko ci Maryama, ak ni Isa juddoo, ak ni Isa waxe ak ñoom ci kaw laltaayu liir bi. Ndax bi Maryama amee doom te fekk ne dafa doonoon jigéen ju féete woowoon di bale jàkka yi, doon ko baax a baax. Léegi ñoom ñëpp bam dañoo waaru, ndax bi muy am doom sax àgg na ci ni ak neexoon ma bañoon a am, ak neexoon ma doon ku amutoon bañ fàtte woon ko, daal di jàq lool ci nan lay déclarer doom ji ngir am na ci kes. Waaye bi mu ko jëlee ñëw ci mbooloo mi, ñu ne ko yow day bett nga yow moos, yow ibnatu Imran, nii nga daan demee di bettu ci jàkk yi, ñu jàpp ni nit ku baax nga, ndekete hoo ay caaxaan nga fi nekk ba yaa ngi di indi fi doomi njaaloo nii. Léegi nag foofu la Yàlla wax loo Sayyiduna Isa, mu wax ni inni abdullahi aatani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Bis bi Isa waxee loolu nag te dib liir wax ko ci kàddu gu leer gu ñëpp di dégg nag, ñay gëm daal ni kon doom Yàlla la, mu jeex. Ña nga xamante ne dañuy weddi continuer seen weddi. Léegi nag lii bi mu ko jàngee ci kanamu Najaasi, dañoo gis bët yi dafa daal di tax xam mu tàmbalee jooy. Bi mu àggalee mu ne ko seen yonente bi fa mu jële ak fa Isa ak Moussa jële woon benn porox ndoll la, ñu bokk fu ñu jële. Daal di wax ñii nga xamante ne ñooy mboolum Quraysh ni leen dem leen seen yoon, ñii bàyyi leen leen, jotewu ñoo yéen dara. Noonu la wëlbatee ñooñu ñu dellu. Kon loolu mooy li dox diggante Jaafar Ibnu Abi Talib ak Amr ibn al-As, ñoom ñi ñëwoon ngir yàq ci seen diggante ak Najaasi. Najaasi yi di leen daal di war ma jeneen war ma ju yees, digal ñooñu ni leen dellu leen. Ñu continuer bëgg a jël dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom dañoo mujj àgg ci bëgg koo rey, ndax Abu Jahlin dafa woote am ndaje ni na ngeen daj woo Muhammad ngeen def benn waxtaan. Bu ngeen di waxtaan man danaa yéeg ci kaw garab gi wut doj réeré woo xam ne dama koy wàcc rek mu daal di kaw boobu, bu ko defee léegi waxtaan wa du àgg mu jeex, te day mel ni am rëcc la rek mu dal moo xamante ne kenn du ko mën a lijjanti. Wax nañ ni benn bis ñëw na ci kaaba gi, mbooloo wër ko, kii poñe ko ba xaw a xerandi baat bi. Abubakar di jooy di leen wax ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, kii dafa poñe naa ko ndax yaa wax ci xelam bi nangam, mu di leen tontu yi dal, waaw maa ko wax. Lépp loo ci xam ni moo ko wax wala Yàlla wàcce ko ci moom muy ayab alxuraan, buñ ko ne yaa wax nangam dinaa leen waaw maa ko wax. Omar léegi Abubakar di jooy waaye mënul leen dara, di leen wax ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Wax ne ni benn bis dafa toog ci wetu kaaba gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Uqba ibnu Abi Mu'ayt daal di ñëw, daal di jël mbubam Wékk ko ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xerandi ko ba bët yi di bëgg a génn. Moom Uqba ibnu Abi Mu'ayt def na loolu. Ci jamono yooyu nag ba tey Abu Jahlin li sabab jébbalug Sayyidna Hamza, li ko sabab ci biir tartar yooyu yonent bi daan jànkonteel, ci la jàmbaar jooju jébbalu muy Sayyiduna Hamza. La sabab jébbalu ga it mooy Abu Jahlin dafa romb yonent bi benn bis mu nekk ca Safa, mu lor ko. Mooy dafa ñëw di wax ak moom, di saaga wax ju bon ju ne mu wax ko ko, waaye yonent bi tontuwu ko. Mu jël aw doj ni ko ko tël xaañ ko. Ba mu ko xaañee ba deret yonent bi di tuuru, te booba am na jenn jigéen joo xam ni surgab Abdullah ibnu Judaan la, mi ngi nekkoon ci këram tiim Safa di ko seen, di seen loolu. Bi Hamza ñibbisee mu nettali ko ko, te booba Hamza dafa rëbbi woon ba ñëw bokk ak fettam nii. Bi mu ko nettalee li Abu Jahl def, Hamza mer. Hamza sax ba muy merit booba merum ak mbokk la doon mer, ni bokk gutoon ci diin ji. Daal di mer ràngoo fett gi dem ba ci Abu Jahl, mu dal ci kawam wax ko lu ne, ni ko léegi sama doomi mag ji ngay, sama doomi rakk ji ngay def lii, taman ci diineem laa bokk. Baatu man ci diineem laa bokk la wax. Ba mu koy wax sax dafa mel da ko rëcc mu wax ko, waaye la tax mu doon défendre moom mooy mbokk ak mbokk rek la doon défendre, waaye doona gutoon jullit. Waaye nag baat boobu mu wax far na lu mel ni ding te dikkal na ko ci, mu far dëggal ko far. Bi mu ko dëggalee kon njëlbeen gi dafa mel ni am rëcc la woon, doon erreur, far ginnaaw bi Yàlla ci boppam tàbbal leerug islam ci xolam mu gëm. Kon jébbalug Sayyidina Hamza noonu la demee. Waaye bi mu ñëwee yor fett gi, man yaakaar naa sax jot naa xaañ Abu Jahl moomu. Léegi am mbooloo jóg mu bokk ci niti Abu Jahl, mbooloo jóg mu bokk ci Banu Hashim, ba ab ger nar faa tàkk. Abu Jahl ni leen bàyyi leen ko, ndax maa saaga, maa gaañ nag doomi mbokkam, kon bàyyi leen ko. Waaye kon islaamu Sayyidina Hamza kon foofu la jaar mu itam. Ci jamono yooyu ci la Omar ibnul Xataab jébbalu, ci jamono bundu xataab yooyu ci la Omar ibnul Xataab jébbalu ci yonente bi moom itam sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam riwaayaat yi dafa bari ci liñ wax ni moo sabab mu jébbalu, yu bare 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 la. Bu ñu ci tànnee benn rek, yi ci des jërul ñuy nett li yëpp, ndax dañoo indi ay riwaayaat yu bare bare yoo xam dañuy wax ni moo sabab Omar jébbalu. Waaye dañuy wax ni daal moom Omar dafa doonoon ku tar ci nu mu noonoo woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis dafa génn ràngoo jaaseem ni nag tey jii moom Muhammad moom rey rek laa bëgg ci moom, léegi bëgg koo faagagal ba dootu fi nekk, dootu fi amati daal. Ku ñu wax Naim ibnu Abdillah an al Adawi, an Naxaam an al Adawi dajeeg moom. Ba mu dajeeg moom ni ko ana foo jëm yow Omar? Mu ne ko Muhammad laa bëgg rey. Mu ne ko boo ko reyee ndax yaakaar ngeen da nga mucc ci Bani Hashim ak ci Bani Zahra te fekk rey nga Muhammad, mën ngaa rey Muhammad ba noppi mucc ci ñaari giir yooyu. Omar ni ko ni ma la gisee dangaa doonub saabi u. Booba ku ma sa dugg ci diine yonent bi rek dañ naan diw saabi u la léegi, dugg na ci diine yi saabi oon yi. Ni ko ni ma la gisee dangaa bàyyi sa diine bàyyi ja nga nekkoon. Kooka ni ko ndax mën a du ma la tegtal kiimaan yow Omar? Ne mu ne ko ah. Mu ne ko sa mbokk mu jigéen ak sab goro ñoom ñëpp dugg nañ ci diine jooju ngay wax, bàyyi nañ sa diine ji ngay woote. Omar daal di mer dem ba ca ñoom ñaar ñi ñu ko wax. Mu fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu yor ab téere boo xam ne Taaha moo ci nekk di leen jàngal alxuraan, Taaha ma anzalna alayka alxuraan litashqa, di leen jàngal alxuraan. Fekk Xabbaab di leen daan seet si ay heure yoo xam ne di leen di jàngal, daal di rocc ko waat dem, waaye loolu lépp nag ci biiru làqatu lay doon. Omar bi ko kii nett leen ni ko sa mbokk ak sa goro ñëpp jébbalu nañ, mu ñëw di seet si ba xam wér na wala déet, fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu di leen jàngal alxuraan. Xabbaab bi mu déggee Omar di wax mu gaaw làqatu. Fatima mi doon mbokkum Omar yoroon téere ba mu yoroon it mu gaaw làq ko biñ déggee ni Omar a ngi ñëw. Te fekk Omar bi muy jege néeg bi dégg na Xabbaab ibnu Arat muy jàng. Bi mu ñëwee ni leen li ma déggoon léegi lu mu doon, ñu ne ko dara, dañu doon waxtaan rek. Mun leen ni ma leen gisee da ngeen a wàcc diine seen baay ak seen maam dem doon ay saabi dugg ci diine saba. Gorob Omar bi nga xamante ne moo yoroon mu rakkam jigéen jooju ni ko yow, ni ko Omar, waaw bu dëgg bu fekkee ni léegi dëgg dafa nekk ci jeneen diine ju dul sa diine ji nooy def? Ba mu ko waxee rek Omar wadd ñëw dal ci kawam, dëgg ko dëgg ko joggi ko joggi ko joggi ko tar. Ba mu joggee ci kawam rakkam ji jigéen jooju dal di ñëw yëkkatee ko ci kaw jëkkëram ji. Léegi Omar dóor ko, bi mu ko dóoree mu dal ko ci kanam ba mu nàcc.
Waaye loolu bi Omar wëlbati koo xool gis ne gaañ na rakkam ji jigéen jooju, mu mel ni kersa daf ko dikkal, mu daal di rus ni tekk ba mu jàng, mu ne won leen ma téere bi ngeen yoroon ma xool, ma jàng ko. Mbokk mu jigéen moom mu door ba gaañ ko ni ko kenn du la ko jox ndax sobe nga, te walaa yamassuhu illa al-mutahharun, téere bi ku dul ko laab du ko laal. Ni ko bu fekkee bëgg nga ko laal jógal nga dem sangu ji. Omar daal di jóg ci saase dem sangu ji, ñëw ñu jox ko téere bi mu jàng bismillahi rahmaani rahim, daal ni lii de tur yu tey yu laab la. Daal di jàng Taaha ba agsi ci innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaata li zikri. Omar daal ni wax ju gën a rafet ji gën ko tedd mosuma ko gis. Ana Muhammad fu mu nekk? Bi Xabaab déggee nag loolu Omar wax, boobu mi ngi làqatu woon ba kenn gisu ko. Bi mu déggee Omar jàng téere ba gis ne yëf yi alxuraan dugg na ko ba mu naan tekki leen ma fu Muhammad nekk, Xabaab mu daal di génn, daal ni ko abshir yaa Omar, yaakaar naa ne yaay doon ñaan gi yonte bi ñaanoon, ndax yonte bi dégg naa ko muy ñaan ni allahumma a'izz al islaama bi Omar ibn al Xattaabi aw bi abi Jahlin ibni Hisham. Ne ko yàlla yaakaar naa ne dangaa doon ñaanuk yonente bi gi mu doon ñaan, ndax déggoon naa yonente bi day muy ñaan ne yàlla na nga terale islam kenn ci ñaari Omar yi, muy Omar ibn al-Khattab wala Amr ibn Hisham te mooy Abi Jahl. Yaakaar naa ne yow mii yaay ñaanuk yonente bi. Léegi Omar daal di jël jaaseem daal di koy ràngoo, daal di ànd ak Xabaab moomu bañ agsi ci buntu kër boobu yonente bi daan nekk, muy kër al Arxam ibnu Abil Arxam. Bi mu ñëwee fëgg buntu bi, am ku jóg séentu ci xarante buntu bi, ay xar-xari buntu bi, gis ko mu ràngoo jaaseem moom Omar. Mu dem wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo ma nekkoon ci biir kër ñëpp daje ci wetu yonente bi. Am sa ni leen lu mu doon, ñu ne ko Omar la. Mu ne Omar, ñu ne ko waaw. Mu ne leen ubbil leen ko buntu bi, bu ñëwee indi fi aw yiw ñu jox ko ko, bu fekkee aw yiw la bëgg ñu jox ko ko, bu fekkee dafa ñëw bëgg aw ay ñu rayee ko jaaseem jëm yor. Loolu Hamza moo tontu loolu ni ubbil leen buntu bi mu ñëw, bu fekkee aw yiw ko tax a ñëw danañ ko ko jox, bu fekkee aw aye ko indi nag jaaseem jëm yor ci lañ koy rey. Te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir ñu di ko wax yu bi wax yu gi jeexee mu génn ci Omar dajeeg moom ci doj wi, doju Safa. Moom yonente bi mu génnee dafa génn génn jàmbaar, ndax dafa ñëw daal di jàpp ci poñe Omar, jàpp cati mbubb yi poñe ko, jàpp it boole cati mbubb mi ak gàddukaayu jaasi ji, poñe ko poñe bu dëgër, daal koy xëcc ne ko ndax doo yem yow Omar, ndax da ngay continuer ba yàlla wàcce ci yow gàcce ak tiis la daloon Walid ibn al-Mughira. Daal ni yàlla haza Omar ibn al-Khattab, loolu yonent bi ko allahumma haza Omar ibn al-Khattab, allahumma a'izz al-islam bi Omar ibn al-Khattab. Fa xaala Omar, bi yonent bi waxee ñaan googu, bi mu ko poñee ne ko Omar dangaa bëgg a continuer ci li nga nekk ba gàcce yàlla wàcce ci sa kaw, bala daloon Mughira dal la, Walid ibn al-Mughira dal la. Daal ni yàlla kii Omar ibn al-Khattab la, yàlla na nga terale islam ci Omar ibn al-Khattab. Omar daal ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wa annaka rasulullah. Foofu la seere ni seere naa ne yàlla rek buur, seere naa ne yow mii yonente bi yàlla nga. Daal di jébbalu, waa kër gépp kàbbar allahu akbar, ñëpp maase wax allahu akbar ba waa jàkka ji di ko dégg ña ci biti. Omar dafa doonoon ku am kàttan ko kenn ñi mu wuta jàmmarloog moom. Coow lu baree baree bari jébbalu ko Omar andi na ko ci biir yéefar yi, andil na leen it ak doyadi ak toroxtaane. Jébbalu ko Omar andil na jullit yi tedd nga ak mbégte mu réere. Kon loolu ci liñ nettali ci jébbaluk Omar ibnul Xataab ci la bokk. Kon loolu mooy jébbaluk Sayyidina Omar radiyallahu anhu. Léegi kon ci bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal jullit yi ak lañ ci jànkoonteel ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj, loolu lépp des na ci déggee ay déggin yu bare bari, ndax danañ ci dégg ni adduna lu mu mën a doon ci adduna la koy taxawal mooy ak dëggu akuk dogu akuk muñ. Balaa dara mën a taxaw nit ki dafay dëggu te dogu ci te muñ, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar, ñi nga xam ne ñoo ko jëkk gëm ci saxaaba yi foofu lañ jaar. Danañ ci dégg it ni dëgg buy tàmbali mën naa sew, waaye yàgg yàgg dafay dijj.
Ba nit ki bu nekkee ci dëgg, lu mu tuuti tuuti ak lu mu ca néew néew doole, bu mu deltu gannaaw. Loolu danañ ko dégg ci doxin woowu nga xamante ne am na ci diggante Qurayshin ak yonente bi, ak noonu mbooloo di ñëwee ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Danañ ci dégg it ni comme foofu yonente bi jaar, ku jógaat jëm ci yoonu Yàlla it fokk foofu ngay mën a jaar, muy na nga amuk dëgg goo sukkandikoo fenn. Ak dëgg nag la ko tàmbali woon mooy ak waxyu. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko waxyu, mu ni ko: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Moom dañ ko wax yu, mu gëm wax yu gi, jullit yi gëm wax yu googu. Léegi ci kaw gëm-gëm bu dëggu bu dëgër ci la nit mën a teg tànkam pour ñeme ci lim nekk. Kon loolu lépp danañ ko dégg ci dig-digal boobu nga xam mooy digalu bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal saxaaba yi, bundu xataal ko yonente bi, te bis bu set muy gën di dolliku. Loolu dëgg rek moo ko mën a may nit. Kon yal na Yàlla dimbale ci xam dëgg ak jafandu ca, dimbale na ci xol buñ mën a muñee tartari àdduna te sax ci ak njub. Te lii nga xamante ne moom lañuy jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon loo xam ne Yàlla daf ko yeesal ci suñu jamono léegi bii nga xam daanaka xaw nañu àggaat ci jaahiliya gu njëkk ga Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal. Yàlla def mu doonaat ak yees goo xam ne li Yàlla bëgg ci jaamam yi dana taxaw, li yonente bi bëggoon ci xeetam yi dana taxaw, li Sëriñ Tuubaa namoon ci xeetu yonente bi ba di ko taxawale dina taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.